Salaamaaleykum rahmatullah, mbokk jullit yi, nuyu naa leen, ziyaar naa leen beneen yoon. Waaw, di nuyu waa Sénégal yépp, di ñaan Yàlla jàmm di xew ci dëkk bi te nañu ut jàmm. Problème mu Adji Sarr daaw mois de mars la woon, tolloon nay guddi mu lëndëmoon lool, ku ne nag yaa ngi doon ñaan jàmm di xew. Aywa, mois de mars ñëwaat na, ñu su la ñëwaat problème yi. Projet Barthélémy Dias a ngi fii. Ah, luy xeeñ ci dëkk bi neexul de. Kenn ku nekk ci ñun nag na saraxe ñetti mbuusu ndox ak ñetti mbuusu galaas, di ñaan Yàlla nag jàmm di xew ci dëkk bi, ndax jàmm lu jara ñaan la, jàmm lu war a ut la, lu ñu war a ut la. Jàmm nag du uti kenn, ñun ñoo koy utal suñu bopp, ndax guerre yi tàkk ci àddina bi yëpp, lu ci ëpp ci xaalis la jógee ak ci jigéen. Kon nag nañu moytu coow. Coow baaxul cim réew. Réew mu am coow du am naataange, du am bànneex, ndax bët bu set yaa ngi ragal, ndax boo yeewoo ci fitna ngay yeewoo. Ku weddi laajo Russie yu songoon guerre ba fële ci l'Ukraine,